Problème bi daal, sama mag bi.
Waaw.
Jeudi passé dafa ma yónni woon benn xarit pour ma jëre ko xaalis. Maa ngi fa dem presque ay 23 heures, 23 heures et demi. Dama dem juste fekk muy compte xaalis bi. Moom bi mu paree mu jox ma xaalis bi, ma ne ko léegi def ko ci mbuus, mu def xaalis bi ci mbuus, ma ne ko def ko nii ak nii, mu def ma ko jox ma ko. Mais bi ma ko joxee ma boole téléphone ba xaalis bi ak sama poche.
Kan moo la jox xaalis bi?
Sama mag bi benn xaritam la.
Ok.
Waaw, bu dafa yor bitik, benn xaritam bu yor bitik.
Waaw.
Mais bi ma ko joxee ma boole xaalis bi ak téléphone bi def sama poche. Ñoom peut-être li mu mënta comprendre, xaalis bi ak téléphone bi nu mu mënee ànde, xaalis bi wadd, téléphone bi mënul wadd. Peut-être loolu lañ mënul nangu. Te Yàlla xam na ne xaalis bi ak téléphone bi daa boole, te xaalis bi dafa wadd, te téléphone bi téléphone bu ndaw la, simple la, te xaalis bi dafa oyof. Mais bi ma ko joxee mooy ma yéeg sama vélo, dawal sama vélo ñëw dëkk ci kër gi, wàcc vélo bi, xaaral ma dem jox sama mag bi xaalis bi. Daal di ñëw tëdd, waaw. Ma wàcc vélo bi dem ba ci buntu kër gi, làmb gisuma xaalis bi. Ma tourné waat fi ma jaaroon fépp, ma jaar fa wër wër ba sonn, korog ba 2 heures du matin presque maa ngi wër xaalis
Léegi xaalis bi ak téléphone bi nga boole ko ci benn poche.
bi. Waaw, moom laa bëgg.
Léegi ana téléphone bi?
Téléphone bi nag moo waddul, xaalis bi moo wadd, ñoom loolu la ñu mënta comprendre.
Ok. Ah.
Te man peut-être ni ma si sonn di wër, lu ne ma dem fa, lu ne ma daj, est-ce que bu fekkoon peut-être lu ma ko man dinaa sonn.
Léegi xaalis bi dañ la ko jox pour lan?
Kan?
Lu tax jox la xaalis bi?
Sama mag bi moom bitig la yor ak wéer.
Waaw.
Maam da dafa kooku xaritam da ko woo pour mu envoyé ko wéer.
Waaw.
Ñu ko envoyé ba pare mu woo ma ne ma jaaral ci diw, mu jox la xaalis nga indi ma.
Ok, je comprends.
Ma jaar fa nag mu jox ma. Man yàgg naa fa dem sax di ko jëlal xaalis. Peut-être rek ndogal peut-être moo am tey rek. Mais xam nga rek peut-être am na yenn famille boo ko réeralee ñoom dañuy jàpp ni da nga ko def leneen ak leneen ak leneen.
Léegi xaalis bi fan nga njort ni foofu la wat fan? Da nga génnee téléphone bi sa poche wala?
Non, non, téléphone moom poche dafa gàtt, poche dafa gàtt, am na fermeture, mais man maa fàttee tëj fermeture parce que dama ko jox rek ma dugal ko sama poche. Poche bi ma dugal téléphone bi foofu laa dugal xaalis bi. Mais xaalis bi nag si kaw téléphone bi la tegoo woon.
Ok.
Dama ko jox rek ma dugal ko sama poche yéeg si vélo, mais dama fàtte tëj fermeture te poche bi guddul.
Léegi ban instant nga sentir wala sentiroo benn instant sa poche oyof wala?
Non, non, man sentir ma benn instant sama poche, dama egsi rek làmb gisuma xaalis, man loolu ma sama problème. Man sentir ma fenn la woon de.
Mais yow ba ngay retourné wu sa vélo nga yoraatoon wala da nga dugg ci transport en commun?
Non, non, ba ma retourné damaa bàyyi vélo bi, damaa bàyyi vélo bi, taal sama téléphone di nit di daw di nit di ko wër.
Foo bàyyi vélo bi?
Ci biir kër gi kay laa ko bàyyi. Vélo bi ci biir kër gi, ci biir kër gi dama dugal vélo bi ci kër gi rek. Tourné bi ma lambee gisuma ko, foofu laa bàyyiwaat vélo bi sax. Parce que ñëwaat na dem naa.
Déedéet, maanaam maanaam yow ba nga yóbbu xaalis, yow vélo bi nga jël wala dangaa jël beneen transport?
Non, ba ma yóbbu xaalis bi vélo bi laa jël dawal ba ci kooku mu ma yónni, ma taxaw fa, bi ma ko joxaatee ma taalaat sama vélo ñëwaat ba ci kër gi. Vélo laa yor.
Ok.
Loolu mais man moom lenn rek laa ñaan képp koo xamante ni for na ko mu jéem ma ci jàppale ko jox ma ko parce que for na.
Léegi lan nga bëgg?
Loolu kese laa ñaan képp ku ko for rek.
Léegi kii xaalis maanaam fan nga ko jëlee ak yow fan nga fan nga nekkoon ak fan nga ko jëlee pour ñu mën a xam exact xaalis bi fan la, ban diggante lay wax.
Xaalis bi man xaalis bi mi ngi wadd diggante immeuble Ahmed Khalifa, foofu laa ko jëlee, jaar benn arrêt Dakar, immeuble Ahmed Khalifa.
Fan ci? Fan la nekk?
Kaolack la.
Kaolack.
Waaw. Jaar benn arrêt Jakarta bu ñuy wax arrêt Noble. Bu ma jaaree arrêt Noble boobu jël tari margo bi, bu ma jëlee ci tari margo bi continuer banque Crédit Mutuel moom laa jaar continuer pharmacie Mbossé bi. Dafa ABC bi diggante boobu laa ragal fi la xaalis bi woon. Parce que diggante boobu laa jaar juma ba 1 heure du matin, 2 heures maa ngi koy wër. Mais nag
Loolu kañ la lii nii yëpp kañ la woon?
jeudi la woon, jeudi. Jeudi si guddi 23 heures la xaalis bi wadd, jeudi la.
Jeudi ay 23 heures.
Waaw, ay 23 heures, ay 23 heures et demi.
Ok, léegi sa mag bi lan la wax?
Sama bi nag moom da ko loolu la mënul gëm, moom nee na naa jënd xaalisam parce que moom nee na fa xaalis dugg xam naa ko, loolu la mënut a gëm, man loolu mooy sama problème.
Te 500 000 yi moom dañ ko takkoon wala dañ ko jox ci kese compter la ko jox
Non, non, maam Damaa dem fekk mu koy compter, man ko boo paree def ko si mbuus, mu def ko si mbuus, ma ne ko kol ko, mu kol ko, mu kol ko ba pare, man ko baax na, maa ngi dem, mu jox ma ko, mu dugal ko sama poche. Peut-être ni nga ko collé day rattax yooyu ak dafa oyof, xëy na loolu moo tax mu wadd.
Léegi sa mag bi moom, ginnaaw bu la waxee gëmu la ak yooyu, lan la ci waxaat?
Ah, samedi passé dama dem ci benn rajo à la place. Déclaré ko, bi ma ko déclaré ñu ngi ko teg ay midi 53 54, ma déglu ko ba pare, ma ne xëy na kii ko for bi ko jub bu ko déglu ma na ma woo. Ni ma tëddee noonu, police moom ma ñëw samedi boobu jël si ma.
Kan moo la woo?
Maam, ni ma tëddee noonu, police samedi bi ko rajo bi tegee. Benn rajo ci fii nii Kaolack. Bi ko tegee samedi boobu, police biñ ko tegee ba pare, dama tëdd rek ni peut-être ki ko for bu fekkee dina communiqué mën naa woo, dama tëdd rek police moo ma jël si.
Police.
Peut-être waaw, police moo ma jël si fii.
Moo la jël si.
Moo ma jël si fii si kër gi. Xëy na peut-être man bi, peut-être man mi nga xamante ni si moo ma gisee xam ni mooy loolu. Bu fekkoon peut-être maa ko wala xam naa fa mu dugg, ba ma gisee police amaana laa fay génne, wala sax duñu àgg police. Yàlla xam na loolu. Mais nag vraiment ba ma demee police moom sonn naa.
Léegi sa mag bi dalaa boole police, daa ci police déclaré.
Non, du ma police déclaré ko rek.
Kon lan moo tax police jël si la?
Wala wax ma xëy na peut-être dafa bëggoon peut-être ñu dem, peut-être bu fekkee xam naa fu mu nekk xëy na, wala maa ko yor, peut-être ma génn, xëy na loolu la foogoon, xëy na peut-être loolu la foogoon.
Léegi samedi ba ñu jël si ñoom, lan lañ la def? Parce que maa ngi dégg nga ne sonn.
Dégg nga?
Maa ngi dégg sànq nga ne sonn nga, lan lañ la def ñoom?
Waaw. Nga ni police bi ma jël si?
Dama dégg sànq nga ne ba nga demee police sonn nga.
Ah waaw, vraiment.
Lan nga fa dund?
Ah, sonn naa trop. Mais nag sant Yàlla quoi, vraiment sonn naa trop. Amaana boo déggee di may wax sax nga xam ne mooy loolu.
Sonn nga.
Waaw, sonn naa ko moom.
Léegi ñoom lan lañ la wax exactement?
Ah, ñoom koy dañ ñëw ne xaalis bi génn, mais à ma grande surprise, bu ma nekkee police noonu ba xamatuma yenn heure, police moo yoroon sama téléphone, dafa am ku woote sama téléphone. Man loolu ba léegi loolu moom ma def problème. Bi amee ku woote sama téléphone, daal di police yi ñoo ko wuyu, daal di ko Adama, police yi ni ko waaw, mu ne ko yaa woote xaalis, police yi ni ko waaw, mu ne ko xaaral ma jox la numéro bi, numéro ku for xaalis bi.
Ku la wax loolu?
Benn numéro moo woote sama téléphone.
Ok.
Bi mu wootee sama téléphone, bi ko police bi jël numéro boobu, après daal di génn, boobu sama mag bi mu ngi ci bitti quoi. Police bi taw sama mag bi wax ak moom ba pare, ak police bi daal di dugg ni am nga chance, xaalis bi feeñ na. Mais police yi sax dañu waxoon dañ may defeere et cetera, wax wax loolu, sama mag bi ñaan bañ ba ma donte moo ko yóbbu, mais peut-être xolu yërmande yooyu peut-être jàpp na ko ak defeere yooyu, sama mag bi ñaan ba mu ba ma. Mais boobu ba léegi bi ñu ñëwee, waa ji dañ koy woo, dafa waxoon indi xaalis bi, mais boobu ba léegi indi xaalis bi.
Léegi yow, mais waa ji ku la wax ne la waa ji moom moo dafa yor xaalis bi?
Am dafa am numéro bu woote sama téléphone, xëy na peut-être dafa dëgg communiqué rajo bi mu teg, xaw ma nag, dafa woote sama téléphone daal di joxe numéro ni kii moo for xaalis bi. Boobu ba léegi ñu ngi koy woo, jotuñu ko.
Léegi la moo tax jëloo numéro bu ko Sonatel pour ñu mën a identifier kan la?
Waaw, loolu laa waxoon sama mag bi nag, mais peut-être xaw ma nag, peut-être wax naa ko sama mag bi ne ko léegi dañoo war a jéem a dem xool, yóbbu ko police, ñu jéem a identifier numéro bi. Mais police dafa yaakaar ni nag mag waa ji dañoo xamante, ñoom loolu lañ foog, dañoo foog ne ma xam waa ji sa aram. Yàlla xam nañ su ma xamoon waa ji fii affaire bi egsi moom duñ ci egsi.
Léegi ana numéro bi?
Numéro bi mi ngi sama téléphone.
Jox nga ko sa mag bi wala joxoo ko?
Waaw, sama mag bi yor na ko, jox na ko, moom da koy woo ba sonn.
Léegi yow lan moo tax am personne Sonatel yóbbu ko police?
Ah, man loolu laa bëggoon, mais xam man dama am kilifa. En personne bëggoon dama jël sama responsabilité dem police yóbbu numéro, mais xam nga dama am kilifa, loolu moo tax mënu ma dem.
Voilà, léegi sànq yaa ngi wax ne samedi teewoon nañu, léegi lan moo tax ñu libéré la?
Dégg nga?
Lan moo tax samedi ñu bàyyi la nga dem?
Non, sama mag bi moom moo ñaan quoi. Ni comme
Sa mag bi nga xam ne xaalisam moo ko réer.
Waaw, moom moo ñaan ni comme que ñoo bokk kër te am na ko woote léegi baluñ ko.
Ah ok, dafa am maanaam ki woote moo tax sa mag bi ne lañ la bàyyi.
Waaw, xëy na ku woote peut-être moo tax mu ñaan ma bàyyi, wala peut-être deret ak peut-être yooyu yërmande xëy na moo tax, mais daal moo ñaan Bañ bàyyi ma quoi. Mais boobu ba léegi waa ji dañ koy woo du jël téléphone am, day sonné, wala bu jëlee boo waxee moom mu coupé la, doo sax comprendre. Te yaakaar naa nit moom bu fekkee for nga xaalis, lu jub moo la tax a jóg tey woote nga ne maa for, mais indil xaalis bi ñu ne si jàmm.
Léegi waa ji waxu leen turam, waxu leen fu mu dëkk, waxu leen dara?
Ah, ma wax man de xaw ma turam, wax dëgg fa Yàlla waxuñu turam. Man peut-être wax policier yi, mais man de wax dëgg fa Yàlla xaw ma turam, wax ma ko, dëgg fa neex Yàlla.
Léegi Adama, lan nga bëgg exact?
Ah, man daal bu fekkee que ni daal moom moo ko for wala am na ko for, mu jàppale ñu indi ko ñu noppalu ne ci jàmm, loolu kese laa bëgg, wax dëgg fa neex Yàlla. Bu fekkee moom moo ko for, mi ngi may dégg, mu jàppale ñu indi xaalis ñu ne ci jàmm, parce que boobu ba léegi nekkuma ci jàmm, xam ma lu may def, xam ma lu may bàyyi, kenn xamul lu may nduroo, wala xarit parce que neexul aussi, wax dëgg fa Yàlla, te sonn naa trop trop trop. Wala képp ku ma mën a jàppale aussi nga jàppale ma.
Léegi mën nga joxe benn numéro pour gaaw kenn ku fooye?
Waaw, sama numéro 75 444 61 30 wala
75.
444 61 30 wala 78 599 57 23.
78.
599 57 23.
Ok, baax na.